Rek ma jënd ko dugal ko ci. Mu naan ma bii moo gën a nice, bi da cee am yaram, ma ne ko waaye.
Fadiga en plus.
Waaw.
Alors ñu dem ci yéenekaay yi, Mohamed.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Dañuy door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci li ñuy waxtaane jamono ji jëpp, mu di président Macky Sall mi nga xamante ne ji jël na dogal lenn ci jàmbaar toll ci 2100 jàmbaar di ay soldats yoo xam ne daf leen a bëgg a yóbbu ci Arabie Saoudite ngir ñu daal di jàppale réewu Makka ci xeex bi muy xeex ak Yémen. Yéen kay yi Observateur dellu siwaat, mais bi yoon dafa teg débat bi, waxtaan ci ak ñi nga xamante ne ji dañu koo xam. Bokk na ci xët mu njëkk mi ñoo ko gis, kàddu yi Alioune Tine muy xam le ne décision la boo xamante ne daal ñàkkul ay risque. Mame Adama Gueye moom, maître Mame Adama Gueye, ne lu mu mën di doon décision la boo xam ne décision bu am danger la. Ibrahima Sène bu PIT moom it joxe na xalaatam, ak Mankeur Ndiaye mi nga xam ne li mu waxoon ca la dellu siwaat, moo di nee na yóbbuñu soldaar yi ca Yémen ngir ñu dem fa di fetalante, mais dañ leen fa yóbbu ngir ñu dem ca Makka, barab yu sell ya fa nekk, ñu daal di leen di aar, taxaw ci wàllu kaaraange gi. Le Quotidien xëy dikk ak ñun ci luñ ci xamul woon, mu di Makka kon noppi na ngir jox Sénégal 100 milliards ak 8 ngir ñu financé ko plan Sénégal émergent. La tax nag réew Makka gën a sawar ci loolu moo di soldaar yi nga xam ne ñu ngi koy leen di jëlee Sénégal di leen yóbbu foofu pour ñu jàppale leen. Am nay 157 milliards yoo xam ne réew Makka jotoon na koo joxe. Président Macky Sall, conseil des ministres bi mu doon teewee nag démb, Le Soleil xëy ci dellu siwaat. Yéenekaay bi nañu ki nga xamante ne ji moo di président Macky Sall, li mu bëgg daal moo di nit ñi liggéey ba noppi nag jox liggéey ak xam. Lu aju ci plan Sénégal émergent, sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo ko yor ñu def seen kéemtalaay kattan. Mais moom président Macky Sall moo nekk ci Sud Quotidien. Président Macky Sall ci Sud Quotidien, ñu seet nu ñu ko xoolee, voilà, mi ngi noonu. Li ko fi indi moo di bi muy soog a falu, yéenekaay bi nee nañu bari nay dogal yu mu jëloon. Bokk na ci agence yoo xam ne daf ko supprimer woon, bokk na ci dogal lu ci mel ne visa d'entrée yi mu doon fayloo gars yi pour ñu dugg Sénégal. 3 at la def ci bopp réewu Sénégal, commencé di ci dellu gannaaw. Yéenekaay bi nañu bu waxul, bu deful wax waxeet it, mi ngi def def defeet moom président Macky Sall. Leneen lu mu def, laas nañu mi ngi nii, moo di njabootu Djily Mbaye ga ca Kaolack, Macky tas na kër ga. Nan la ko tase? Ay passeport diplomatique yu mu leen séddale toll ci 10 passeport diplomatique ak 5, moo tax njabootu Djily Mbaye gi toll ci dëmmante jamono ji. Pap, Réew mi Quotidien la ñu dem ak chinois yi nga xam ne ñoom ñi ngi yàq réew mi, géej gi dara desatu fa. Yéen kaay bi nañu daal ay chinois yoo xamante ne ji waa Greenpeace nee nañu dañu yàgg Sénégal, benn entreprise bu fi nekk def nañ fi 30 at, mais licence de pêche yi ñu yor 2000 ba 2014 fayuñu ci dara. Yéen kaay bi nañu lu toll ci 371 millions yoreel nañu ko Sénégal. Populaire moom it dellu si waat ci ak bateau chinois yi nga xamante ne ji mi ngi noonu. Bu ngeen xoolee xët mu njëkk mi noonu ci côté bi, 371 milliards yoo xamante ne ji gars yi yoreel nañu ko Sénégal. Pap, ñu dem ci Libération ak lu aju ci fi nga xam ne moo di APS, muy Agence Presse Sénégal. Kër ga ci yàqu la jëm, ndax daal nee nañu coupé nañ leen téléphone, facture 33 millions. Internet amu fa. Beneen bi ci topp mooy directeur ba Thierno Birahim Fall, nee nañu moom ba mu ñëwee ñu yokkal ko salaire am, def ko 3 millions, ba léegi kër ga na muy doxee yoonam nekku ci. PCA bi noonu la def moom daal, comme ñu ngi koy compal rek, waxul dara. Ligue des champions, max bi woon démb diggante Barça ak Bayern. Waa Sport ci la ñëw, nee na Messi magique, magique, maanaam toj na fa démb. Bayern nag kaput, xam nga loolu mooy lan? Dégg nga allemand?
Déedéet.
Bayern kaput.
Kaput mooy lan?
Yàqu nañ, maanaam fichu.
Ok, danke schön. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi. Messi toj na fa démb. Ah, déjà tey bi ñu xëyee moom mooy homme du jour. Ah, Messi, pour ce qu'il a fait hier, il a fait vibrer fans yëpp. Ah, merci Mohamed.